Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu ci mboolem suñu rëcc-rëcc, mboolem suñu bakkaar yu ndaw ak yu mag, yu nu xam ak yu nu xamul, yu nu yëg ak yu nu yëgul, yu nu tey ak yu nu teyul. Lépp yërmandeem jee ko ëpp doole, mbaaxam gee ko ëpp doole, njéggalam gee ko ëpp doole. Yàlla nañ ci dugal ci bépp jullit ci barke alquranul karim, di barkati cheikhana al xadim radiallahu anhu. Ñu fas yéene ñëw ba léegi ak yéen mbokk yi ci naafila gi nga xam ne moom lañ baaxoo ak yéen. Naafila nag mooy ndolleen loo xam ne dañ ci sàkku aw yiw ci weeru kooru ne nekk weeru ndolleen. Dundu doomu aadama gépp sax rek mbir la moo xam ne daf cay sàkku aw yiw, maanaam dolliku ci aw yiw dafa baax ci moom lool, ndax dana tax ba borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam mu jéggal koy bakkaaram, yërëm ko, defal ko, dolli ko wërsëgam lu ko soob moom subhanahu wa taala defal ko ko ca mi ngi aju ci kem ak sàkku aw yiwam fu mu toll di woon borom bi ne ko yow rek yaay sama borom, yow laay jaamu. Ginnaaw loolu nag ñu fas yéene ànd ak yéen incha allahu taala ci sunu xadisu tey bi nga xam ne mooy yóbbalu koor gi, di juróom benn fan ci weer wi. Muy ñu ñëw nag ci xadis bi nga xam ne xadis bu gàtt la, waaye moom it ni ma doon tooñee njóobeen ni ci xadd ba laay doog laa leen tooñe waat ci ndogu la rek. Mooy lan? Mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalu lfitra, muttafaqun alayhi. Mooy nit ñi duñu dañ di nekk ci xéewal fii ak ñi ngi gaaw a dog, fii ak ñi ngi gaawee dog. Xadis la boo xam ne Sahl ibnu Saad radiallahu anhu moo ko nettali. Muy xadis bu gàtt, waaye moom it di feeñal diine lislaam. Xadis bii ñu weesu muy waxtaan suñu yóbbalu démb, suñu yóbbalu tey, day feeñal na rek borom bi subhaanahu wa taala day jubluwut ci ñun mettital ñu, jubluwut ci ñun xiifal ñu, jubluwut ci ñun maral ñu, jubluwut ci ñun sonal ñu subhaanahu wa taala. Jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàngale loo ci njàngale mu mat, mu rafet, mu sell mii. Ndax bu ko jublu woon day kon yaakaar naa danaan teel leen a xadd, safaan ba it muy yeexe leen dog, waaye ci mbaaxam ak yërmandeem dana na ngeen yeexe xadd ba noppi na ngeen teel a dog. Loolu liñ ci jànge bokk na ci bind bu njëkk bi moo ne subhaanahu wa taala moom ku nu yërëm la ci mbaaxam, jublu wu ñoo sonal, jublu wu ñoo fitnaal. Ginnaaw loolu it ñaareel liñ ci mat a bàyyi xel mooy yéex teel a xadd, astaghfirullah azim, teel a dog. Teel a dog mooy lan? Teel a dog mooy ginnaaw sow jant. Teel a dog mooy ginnaaw sow jant. Boo xasee xam ne jant bi sono rek, boo dogee sa koor baax na. Am na nag ci li ñuy wax teggin ak àndoog mbooloo mi, dana tax ba waxtu woo xam ne bu dee jaww joo xam ne barab yoo xam ne tënku nañ ci yëglukaay goo xam ne bu jotee kooko daal di koy yëgle ñëpp xam ne dog jot na, wala kooko daal di koy yëgle ñëpp xam ne xaddi jot na, bu boobaa ànd ca ak ñoom dara nekku ca. Ànd ak mbooloo ma moom day gën a nekk yërmande. Waaye nag boo xasee xam li baax moom mooy nga xam waxtu dog kañ la. Waxtu dog boo xasee xam rek, boo demoon ba yëglekaay ba kay yëgle, bu dee lim sukkandiku li muy teg ak yëgle moom mooy luy jot li ca kaw, ca loola courant di ko doxal. Bu courant ba coupé fekk xamoon nga waxtu yow, nga xam ne waxtu dog jot na, doonte déggoo kay wax dog jot na, wax na dog jot na, wala la ñuy yëglee yëgle na dog jot na. Ndax bu doon da ngay sukkandiku ci ab télé, wala nga sukkandiku ci jàkka, wala nga sukkandiku ci lu mu doon loo xam ne la ko jot li courant la, bu courant maasee coupé.
Ci fekk xamoo woon waxtu, mën naa am nga dog ca waxtu jotul, wala nga yeexa dog, ñàkk yiwu sunna si nga xam ne moo nekk ci yeexa ci teel a dog. Ñaar yëpp moo tax ab jullit war a sonn ci diineem, jéem koo xam bu baax. Kon saa boo xamee ne jant sono sogu wér rek, moom mu leer na tey jant bi moom dara lu bokk ci moom gisatoo ko, dugg na ci biir. Boobaa kon boobaa moom dog dal nay jot, boobaa dog dal nay jot. Ñu bàyyi ci xel baax, ay minutes yu néew moo dox diggante ak timis saa bu jant soo. Kon xam ngi waxtu dana ci baax lool, xam waxtu fajar kañ la it dana baax lool ci ki nga xam ne moo bëgg a yéex xadd. Ndax yéex xadd it nag di yeexantal yeexantal ba àgg ci far dugg ci waxtu woo xam ne lekk ak naan dëgg na tut, sa koor da yàqu. Ah, loolu nag boobaa nit ku nekk war ko moytu, war ko bàyyi xel baax. Kon daal ni nga xamee ni ngay xamee say rendez-vous sa digganteeg sa moroom doomu aadama, say rendez-vous sa digganteeg sa barabu liggéeyukaay, say rendez-vous sa digganteeg lépp loo xam ne mooy doxal sa àdduna, noonu la la sa rendez-vous sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala war a ñore ba nga gëstu ko, jéem ko xam bu baax a baax. Laa war a ñor nga gëstu ko, xam ko bu baax a baax, ba nga xam ne rendez-vous yooyu dina la yitteel yitteel goo xam ne da nga ko xam, da nga sàmmante ak moom. Loolu ku nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax, mbokk yi. Kon teel a xadd, teel a dog boog ak yéex a xadd dafa bokk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk war ci bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu mooy suñu yóbbalu tey. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala rek mu defal ñu tawfiq, defal ñu xéewal ba ni nga xam ne noonu la ñu yéenee jaamu Yàlla gi, Yàlla jàpp na ko ci ñun ba ñu defee ko ni mu ko bëggee moom subhaanahu wa taala, ca mu nangul ñu ko, jéggal ñu suñu bakkaar yu feeñ, yu nëbbu, yu ñu xam ak yu ñu xamut, yu mu mën a doon, mu dugal ko ci yërmande moom borom bi subhaanahu wa taala ba jéggal ñu ko. Yomb na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.